Salaamaaleykum, ñu ngi toog ñu bàyyi xel, ñu leen di siyaare bu baax a baax, rawatina nag plateforme bu mag bi nga xam ni mooy Wazi TV international. Ñu leen di siyaare baax a baax, waaye aussi CG TV di centrale yi nekk ci Guédiawaye, am seen télévision boo xam ni télévision bu mucc ayib ba lépp luy activité nekk ci banlieue bi, rawatina nag fii ci Guédiawaye, ñu daal di koy fësal. Gannaaw ba nag dimanche la élection yi, donc ñu ne faaw ñu def tour candidat yi nga xam ni ñu ngi laaj baatu askan wi, faaw rek ñu dem laaj leen seen ay programme, laaj leen ñoom en personne ñoom ñooy kan. Tey nag ñu ngi fi nga xam ni moom mooy Ndiarème Limamoulaye, seet si un jeune boo xam ne aussi jeune dynamique boo xam ne aussi mi ngi wuyoo ci turu Pape Mamadou Thiam, di candidat moom tamit bëgg nekk maire bu Ndiarème Limamoulaye. Pape Mamadou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa lépp tawfeex?
Ay, ñu ngi sant bu baax.
Naka élection yi, naka campagne yeeg yu ni mel, mbaa lépp jàmm?
Waaw, ça va, sant Yàlla, heureusement ba fii moom, macha Allah quoi.
Lépp nooy na.
Lépp ça va.
LPD liggéey.
LPD liggéey.
Fa nga bokk, mel ni ñoom ñoo la investir.
Effectivement.
Lu waral choix bi nga bokk ci kii bi, coalition boobu?
Waaw.
Mouvement bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Ndiarème Limamoulaye. Man Pape Mamadou Thiam laa tudd. Dëkk fii ci Hamo 4. Nekk acteur de développement avant tout. Nekkoon ancien président de l'ASC Hamo 456 en 2018. Am ay jéego yu bëri yoo xam ne def nañ ko sur le plan de développement. Moo tax tey ñu sañ am sañ-sañu dugg ci politique. Mais politique bi ma duggee, je crois man mosuma am carte parti politique, c'est la première fois ma dugg ci. C'est au mois d'août 2021. Donc août 2021 laa jël congé. Gis ñu interpellé ma ci loolu. Moo tax ma dugg ci.
Nga dugg ci. Nga def choix ànd ak waa LP.
LPD liggéey, effectivement.
La moo waral choix boobu?
Bon, choix bi dama gis ne ñu bokk benn conviction ma ak ñoom. Et vraiment ma gis un leader engagé, Alioune Sow, l'ancien ministre Abdoulaye Wade. Ma gis ko vraiment mu nekk un leader engagé. Te vraiment mu nekk koo xamante ne ni day jàppale jeunesse bi, day promouvoir jeunesse bi. Mu gis ma à travers mes idées, à travers mes compétences, à travers mes réalisations aussi au niveau de la cité. Mun ma pourquoi pas nga ñëw dugg def politique. Ma ne ko je n'ai jamais fait de la politique. Mu ne ma toi tu es un politique.
Ok, kon xel dal na ci yow daal.
Macha Allah.
Ok, ba tey lan moo waral choix aussi nga ni nga jékki-jékki rek ñu ñëw ni faaw rek nga ñëw laaj baatu askan wi nekk maire? Peut-être que am na loo xam ne des na ci mairie bi, am na loo xam ne bëgg nga koo indi ci mairie bi. Lan moo waral choix boobu?
Waaw, choix bi choix bu noble la, choix bu noble la, parce que ñun dañoo yàgg a dund ci environnement, dund ci acteur de développement. Moo tax tey ñu xool xool xalaat xàmmee lan mooy maire, dem gëstu ji bu baax, xam lan mooy prérogative bu maire, ñu xam ne ni mat nañ ko, war nañoo mën a dem dëggaan baanu askan bi. Te Yàlla def nañu rek occuper ay postes de responsabilité fi ñu nekk, ay postes de responsabilité loo xamante ne nii war nañu mën a dem jëli maire bi, defar ko, def 5 ans, defar ko ba mu baax, joxaat ko ñeneen ñu continuer.
Macha Allah. Et puis depuis que campagne yi commencé, depuis que mbir yi tàmbali, coow li bari na. On a fi nga xam ne Ndiarème Limamoulaye 11 candidats ñi ngi fi. Depuis booba booy xayma li nga xam ne moom nga ci tënk ci lu positif lu muy doon?
Waaw, li ma ci tënk mooy vraiment remercier tous les candidats. Parce que boo gisee ñu am 11 candidats au niveau de la commune, ça veut dire que am nañ 11 nit, 11 jàmbaar yoo xamante ni bëgg nañ defar seen commune. Parce que mënoon nañ toog seen kër ne duñ dugg ci commune bi, mais ñun ñëpp dañoo jug pour rek defar suñu commune. Kon ça veut dire dañ leen di jaajëfal, ñu xam ne ni kat ñun ñëpp on n'est pas des ennemis, on est des partenaires. Parce que tey bu ñu gisee ni Ndiarème Limamoulaye sooxe na, ñun ñëpp la concerné. Bu ñu gisee ne Ndiarème Limamoulaye avancé na, ñun ñëpp la concerné. Di leen wax ne fi ñu jàpp foofu la, ñu gën a jàpp, gën a dëgër, te xam ne ñun ñëpp benn lañ, ay doomi ndey la, ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay.
Ok, ñu bokk ndey bokk benn baay, yooyu ngeen mi ngi noonu la. Mais dañoo gis ci biir sa biir bâche yeeg sa flyers yëpp ñu def ci le candidat de la relève et de la continuité.
Waaw, loolu slogan la, le candidat de la relève et de la continuité. Maanaam dafa am ñu fi nekkoon, suñuy baay ñu fi nekkoon, suñu baay yi di leen jaajëfal, di wax suñu baay ji fi jógee muy Alaaji Baydi Sëy, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana te oyofal suuf ci kawam. Te ñun ñi ñu fi bàyyi, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, may ñu dëgër laay. Et gis nañ lu mu def, parce que kenn waxul ne deful, def na. Mais tey bu ñu nee le candidat de la relève, maanaam dañu bëgg suñu bàyyi xam ne seen doom yi màgg nañ, jàngi nañ fi ñu war a jàngi jee, Ñoom fayal nañ leen ba ñu am diplôme yoo xamante ne nii fu ñu ko teg kenn du ko natable, kenn du ne kii dafa sàcc diplôme wala kii dañ ko fraudé wala kii jàng nañ fa ñu ko war a jàngee. Mooy la relève. La continuité mooy ñoom fa ñu bàyyi woon ba liggéey ba teg, ñun ñu jëlee ko foofu, continuer ko. Ñu ko continuer ba mu yem fenn, ñun ñu teg ko foofu, jox ko ñeneen ñu continuer.
Ok, on a tendance gis Sénégal que ay politiciens yoo xam ne dañuy wax muy deñ. Bu ñu bëggee falu, danañ ñëw wax a wax ba ni saay. Ni ko wolof di waxee.
Macha Allah.
Waaye bu ñu demee ba jot baatu askan wi, leneen ñuy gis ci ñoom. Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, parce que ñun ay góor lañ, ay góor lañ, parce que lu tax ñu dugg ci politique du am-am. Yàlla teral nañu, suturaal nañu. Bu ñu duggee ci politique pour jàppale askan wi à travers nos connaissances, à travers nos partenaires, à travers suñu ingéniosité, à travers notre vision, suñu vision bu claire bu ñu am ci Ndiarème moo ñu tax a dugg ci politique. Bu ñu demee ba mënatuñu loo xamante ne nii li ñuy wax mënatuñ ko, kenn terewuñu ñu arrière, toogaat ak suñu njaboot.
Ba tey mi ngi noonu, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy CG TV, nga xam ne mooy Central Guédiawaye TV, ak ki nga xam ne mooy Wazi TV, ngir wër candidat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndiarème Limamoulaye, aussi même tax ñi nga xam ne ñoo nekk yeneen gox da leen seet si, bu defee waxtaan ak ñoom, ndax it fii ak dimanche daanaka dikk na. Waaye nag c'est le bon moment nga xam ne aussi dinañ leen janoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci seen ay programme, wax ak ñoom ci li namm seen i gox. Tey bu Yàlla defoon Pape Mamadou doon maire, lan ngay njëkk a soppi ci Ndiarème Limamoulaye?
Waaw, macha Allah, loolu dafa nekk loo xamante ne lu may amal njëriñ la, parce que tey boo xoolee Ndiarème Limamoulaye, li ñu ci war a soppi daa bari. Parce que tey soo jëlee ci monde sport rek, li ñu ci war a def dafa bari. Li ñu war a soppi ci Ndiarème Limamoulaye, li ci gën a urgent, c'est la santé.
La santé.
Maanaam wér-gu-yaram bi.
Macha Allah.
Parce que tey naka la ñuy mën a def ba nit ku feebar faju, ku feebar faju, suñu doom yi jàng yi, ku am sa doom naka lay def ba jàngi? Moom dafa nekk loo xam ne suñu primeur la.
Loolu moom moo njëkk a nekk sa bopp.
Nekk sama bopp.
Macha Allah.
Naka la ñuy def ba dimbali ñooñu si loolu.
Jërëjëf. Acca, kon foofu la ñuy jógee tàbbi ci programme bi. Ana tey yan programme, ban mooy, lan mooy sa programme bi nga xam ne moom nga fas yéene jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ndiarème Limamoulaye, programme bi?
Macha Allah, Ndiarème Limamoulaye dañoo am programme bu neex. Parce que boo xoolee au niveau de la commune de Ndiarème Limamoulaye, dama koy faral di wax ne ñiy seetaan télévision yi, internet yi bari na. Ñu bëri ñu ngi intéressé aussi Ndiarème Limamoulaye. Kon yoon la ñuy wax ne Ndiarème Limamoulaye mooy fan. Parce que nit mën naa dégg Ndiarème Limamoulaye ak buzz bi, du xam Ndiarème Limamoulaye fan la nekk.
Fan la nekk.
Ndiarème Limamoulaye biir Guédiawaye la nekk.
Macha Allah.
Te Ndiarème Limamoulaye dafa am ay communes limitrophes, maanaam yu mu dendal. Maanaam boo jëlee à l'ouest, da ngay am commune bu Sam Notaire. À l'ouest nga am fa commune bi Wakhinane Nimzatt. Au nord nga am fa Gounass. Au sud nga am fa l'océan Atlantique, mooy géej gi. Kon tey loolu dafa baax nga xam cartographie Ndiarème Limamoulaye. Dafa baax it ñu xam dayoo commune Ndiarème Limamoulaye nan la. Parce que tey Ndiarème Limamoulaye naan rëy na rëyul. Ndiarème Limamoulaye lu mu bari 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 ëppul 1,5 kilomètre carré, 1,5 kilomètre carré la. Kooku rëyul. Bokk na ci commune yi gën a tuuti boo jëlee Gorée ak Gounass. Bokk na ci gën commune yi si gën a tuuti ci Dakar. Kon commune bi dafa nekk commune bu politique, mais commune bi rëyul. Et commune bi 45 000 habitants la. Li fi dëkk ñëpp 45 000 la. 24 600 ñooy voté. Maanaam boo jëlee 24 600 moins 45 000, ça te fait au moins un 24 000, un 20 000 yoo xamante ni wala 19 000 yoo xamante ni ay xale lañ, ndaw. Kon su ma damay jàpp ne ñiy voté, 24 000 yi ñiy voté, ñoom ñëpp ay mag lañ. Kon 19 000 yëpp ay xale lañ. Kon war nañoo am nu ñu leen a téewee, nu ñu leen taxaw. Et tey boo xoolee commune Ndiarème Limamoulaye, dañoo manqué espace. Espace manqué nañ ko trop. Dañuy tàncaloo parce que lii yëpp day ñëw ci densité bi rek. Parce que boo jëlee la population rapporté ko à la superficie, tu as la densité. Léegi loolu day wane ne commune bi dañoo dankaloo. Ci dankaloo boobu nag ñu mën a def pour dimbali askan bi, libérer leen. Te tey moo tax ñu ne nag suñu politique dañ koy def politique de décentralisation. Politique de décentralisation maanaam xool naka la ñu mën a def Commune bi ku fi nekk sa bopp mën a vivre.
Ok, ana lan nga fas yéene bàyyi la xel jigéen ñi?
Jigéen ñi, bon, loolu tamit dafa nekk loo xamante ni vraiment lu ñu amal yitte la, lu ñu amal solo la, parce que le 23, le 26 octobre, octobre rose bi passé, organisé naa fi jigéen ñi Ndiarème Limamoulaye consultation cancer du col de l'utérus. Maa ko organisé woon au niveau du foyer des jeunes de Amokat. Organisé ko, may leen ko, ndaxte dañ ciy dox saa su ne, parce que sur le plan social, li ñu gën a privilégié mooy la santé. Parce que tey boo xoolee au niveau de la commune, jigéen ñi fi ñëpp ñi fi seen loxo jot seen ginnaaw parewul. Man mii si laa bokk. Kon tey bu ñu amee feebar, war a dem maternité bi, war nañu mën a am échographie au moins, li si gën a tuuti ñu am échographie au moins. Ku war a am jigéen bu war na lor, nga dem ñu écho la. Mais ci commune Ndiarème Limamoulaye, képp koo xamante ne ni sa jabar war na lor, da ngay génn commune bi dem feneen pour def échographie, fay 15 000. Kon tey suñu devoir la ñun en tant que autorité locale ñu indil loolu suñu jigéen ñi, defal leen ko. Et chaque année bu ñu fa Yàlla bàyyee, octobre rose dina leen organiser chaque année octobre rose, consultation cancer du col de l'utérus ak cancer du sein, parce que am na ci gox bi ñoo xamante ni loolu mi ngi mooy seen feebar, te loolu da nga koy teel a détecté pour mu teel a indi saafara, macha Allah.
Ok, ba tey nag mi ngi noonu. Xam naa aussi du ñu jeexal te waxuñu ci bu ñu déggee say question sànq, say réponse, dafa mel ni da nga def investigation avant ngay poser candidat. Dafa mel ni da nga gëstu bu baax a baax commune bi.
Waaw, ndax nit moom boo demee ci mbir nen nen nga koy génne, parce que tout man ni ma baaxoo di fonctionner woo, lépp loolu looy def da nga koy xam ba pare. Boo ko xamee nga mën a xam noo koy téye. Signal doo ñëw rek téye ko nii, da lay rey. Da ngay am noo koy jàngee ba jàng ko ba ni ko nappus.
Yootal ko.
Voilà.
Xale naan yootal.
Yootal ko ba téye ko. Noonu la ñuy jàngee, parce que en tant que responsable sax mënoo dugg ci benn mbir te defoo étude. Tey suñu programme, man dinaa ko wax tey ne ko ñu bëri ñu wax programme, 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 mais bu ñu xamoon budget Ndiarème Limamoulaye instant bi 2022 laa la wax. Non, programme yu bëri soo amul partenaire, am des partenaires solides, doo dem.
Doo dem.
Parce que le budget 2022, arrêté 2022, c'est 443 millions.
443 millions.
443 millions mooy budget Ndiarème Limamoulaye 2022, maanaam su ma faloo le 24, loolu lay demee.
Macha Allah.
Mooy 443 millions. 443 millions man baatul dara.
Dara.
Te 443 millions, ni ñu ko répartir, répartition budgétaire bi ni ñu ko defee, kooku mënoo cee def lu bari. Li nga mën a def mooy créer des lignes de financement yoo xam ne di nga mën a am yooyu pour mën a def ay infrastructures yoo xam ne day apporter des revenus.
Bien sûr.
Parce que boo xoolee instant bii nii ñun jotaguñu, mais am nañu bilan.
Macha Allah.
Am nañu bilan parce que bu dul dara, terrain synthétique bi nga gis ci amukat bi nii, fii ci salle bi ñu toog nii, fii lañ ko commencé, fii lañ ko jeexalee.
Macha Allah.
Man maa indi projet bi.
Macha Allah.
Te ça apporte revenu, indi xaalis, te ñun fa la ñuy foowe, fa la ñuy fubale, di fay, muy am benn revenu. Kon kooku war nañ ko tas ci commune bi.
Kon yow tàmbale woon nga wut ay bailleur avant ngay laaj ba dagaan baat askan wi.
Non, loolu pare naa ci. Parce que nee naa à partir de 24, 15 jours après, bu ñu ma bu sous préfet ñëwee ba takk drapeau ba pare, kooku dañuy ñëw rek Def formalité rek dem.
continuer.
Formalité rek, parce que tey Ndiarème Limamoulaye war na mën a amaat yeneen ñaari terrain synthétique ci biir.
Bien sûr.
Ndiarème Limamoulaye war na mën a am corbillard. Ndiarème Limamoulaye war na mën a am ambulance. Ndiarème Limamoulaye war na mën a décentraliser commune bi, ñu dugg ci filao yi. Jaay pasar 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 bi ñu ko jaayee, ñu revenir aat, xoolaat nag, def table rase sur ça.
Ban programme dans littoral bi?
Waaw, xam nga li programme bi mooy lu ñëpp bokk, kenn du ko séddoo, parce que man je suis pas d'accord à ce que ñu koy jaay ay terrain, kenn ku nekk di jënd terrain ay parcelles am di taxaw. Lu ma d'accord mooy su ma ñëwee, incha Allah, dañuy xool, def table rase, def le diagnostic, xool ba pare li fa nekk, ñu xool naka lañ koy mën a capitaliser. Ni ñu koy capitaliser mooy Ndiarème Limamoulaye moo koy moom, soit ñu def centre aéré boo xam, parce que les partenaires, si tu as l'assiette foncière, tu as tout.
Tu as tout, bien sûr.
Assiette foncière littoral bi, c'est quelque chose, c'est des milliards. Nga dem outil des partenaires, ñu ñëw ñu def ko centre commerce ci xool réseau, excusez-moi, ñu def ko centre aéré.
Pourquoi pas mu nekk ay centre commercial, mën ko def foofu?
Centre commercial, parce que léegi Waaw, mais xam nga léegi jamono ji dafa dépassé centre commercial léegi, parce que léegi E-commerce bi la.
Jege na corniche bi, jege na tout. Commerce.
Léegi lépp c'est sur le net. Kon centre commercial ay jaay cantine la rek. Cantine yooyu kii, mais tey boo ko defee un centre aéré, am ay piscine, terrain de football, terrain synthétique comme lu nekk Magic Land, ay am ay jeux pour les enfants. Tey soo toogee 20 heures, 21 heures, 22 heures, nga ne: "Ah madame, ala xale yi, kaa leen dem parc ba." Toog parc ba, foo ka fooree, ñëw jël sa glace, ñëw tëdd nelaw. Soo jógee foofu la nuit nga dem foofu, am na suñu papa yoo xamante ne ñu ngi si dëkk, ñu ngi si Ndiarème Limamoulaye, mais amuñu fu ñuy toog pour mën a bren seen bren.
Mën a féexlu.
Mën a féexlu, parce que tey loolu moo tax loolu boo ko defee, ñoom dinañ mën a dem foofu di féexlu.
Bien sûr.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii vraiment mu ngi suñu programme.
Am na solo. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ana lan ngay wax population bu Ndiarème Limamoulaye ci tàggoo? Nga tàggoo waale.
Waaw, li may tàggoo mooy vraiment di wax, di remercier bu baax waa Ndiarème Limamoulaye, di remercier ñi ma dëkkal, di leen wax ne rendez-vous le 24.
Le 24.
Le 24 le matin.
Le matin ñu ñëwaat fii.
Parce que waaw, le 24 le matin ñu ñëwaat fii.
Waa Central Guédiawaye TV ñëwaat fii.
Dañu fi ñëwaat, parce que tey lu ñu gën a bëri, lu gën a bëri ci Ndiarème Limamoulaye daf ñu soxal. Surtout sécurité Ndiarème Limamoulaye moo daf ñu soxal. Parce que tey lu ñu ëppal solo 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 solo, sécurité ci la bokk. Parce que am na ci yoo xamante ne nii boo ko defee te amuloo sécurité, amuloo santé, sa environnement setul, kon kooku doo dem.
Macha Allah, macha Allah.
Kon vraiment di remercier tout le monde.
Merci.
Di leen wax ne maa ngi tuub bu fekkee ne am na kàddu yoo xamante ne ni kàddu yu dépassé la.
Lépp baax.
Te di wax ne sama naataango yëpp yi nga xam ne ñoo bokkandoo xeex bi, di leen remercier, di leen féliciter, parce que def nañ campagne bay waaj a jeexal. Déggoo xiiroo, déggoo ŋaañoo, déggoo wax ju bon. Te dañuy ànd chaque jour di ànd, di demante demante. Loolu rek dafa rafet ci commune. Kon nañ préserver suñu loolu.
Macha Allah.
Képp ku ci Yàlla may ndam, di ñaan nag mu doon man, comme ça mu mën leen a woo ñun ñëpp. Ñu àndandoo liggéey.